بسم الله الرحمن الرحيم.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yatabaahum bi ihsaani ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Seexul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te yokk wéram ba li mu bëggal liggéey sëriñ mu def ko ni ma ko bëggee si barkab Seexul Xadim. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi di Yóbbalu Koor, te ñu koy amee fii si Daara J TV, te ñu koy toppee si seen YouTube bi si Daara J TV. Ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar, di ñaan yàlla na sunu borom subhanahu wa taala mottali mboolem li nga xam ne yéen nañ ko ba tax ñuy ànd ak ñun ci jotaay bi nga xam ne mooy Yóbbalu Koor, te ñu koy amal fii si Daara J TV. Ni nga xam ne noonu lañ ko tàmbale woon si bi ñu umee koor ba léegi, te sunu borom dogal ñu tànnoon teeru Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moom la tuddee Silkul Jawaahir. Nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay yi am si koor gi rek, da nga xam ne téere bi doon téere boo xam ne kenn ku nekk war naa fexe ba am ko di ko yër, wala muy déglu yenn borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ko faral di waxtaane, ndax am na si ay borom xam-xam yoo xam ne ñi ngi def seen kem kàttan ngir yaatal téere bi bu baax ba nit ñi mën cee jariñu. Si nuy waale Sëriñ Maamor Mbàkke kennal Sëriñ Tuubaa, mel na ni téere bi moom waxtaan yu si bari rek buñ ko déggee, ñi yàgg topp ay jotaayam danañ gis ne moom mi ngi ci def waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la. Ñu tolloon tey si fi sëriñ bi di indee rek neet luy am solo yi si biir téere bi, di wax ne ku ñuy wax Abo Laysi Samar Xandiyu nee na ku iñaan dana faral di am juróomi mbugal. Képp koo xam ne rek iñaan mi ngi ci moom, dana faral di am juróomi mbugal. Kon ñi nga xam ne iñaan dafa nekk ci ñoom, nañ bàyyi xel lii nga xam ci ne moom la sëriñ bi indi ci téere bi, ngir ñu mën a wattandiku jikko jooju nekk ci ñoom mu iñaan. Ndax am na ci nettalikat ñi ko wax ne iñaan bokk na ci feebar yi nga xam ne moo gën a gore ci feebar yi. Te bañ ko laajee lu tax nga ne iñaan dafa doon feebar boo xam ne feebar bu gore la, mu ne balaa lor ci kim jëm day lor ci kim jóge ba noppi. Maanaam nit bu iñaanee, iñaan jooj yi moom lay lor, waaye du lor kam iñaane. Mu ne dana faral di am juróomi mbugal moom mi nga xam dafa iñaan. Njàqare loo xam ne njàqare lu sax lay doon, ndax njàqare li mooy iñaane nit dara te doon ko iñaane sunu borom di ko ko jox, te mënoo koo tey ñëw, te xamoo fu muy jóge, te mënoo koo baare, te yow sa jëm bopp mënoo koo am. Njàqare mënta paaxe lool, foo toll rek sa xol si njàqare li dëkk. Mu ne it ak musiba moo xam ne musiba la moom dul amee tuyaaba, kenn du ko ca fay. Musiba moo xam ne daal musiba la doon moo xam doo sam tuyaaba te kenn du la ci fay. Ak merum sunu borom subhanahu wa taala, ku iñaan yàlla sunu borom da koy mere, ndax day mel ni day bañ def defub sunu borom. Li nga xam sunu borom na namm na ko ci ab jaam ba di ko def, boo ko iñaanee day mel ni li yàlla di def dala neexut. Te koo xam ne nag sunu borom li muy def neexu la, bu boobaa nag yaa sa borom lay doon. Mu ne ku iñaan it tiyaaba yi dañu koy raw ak pay yi. Ku iñaan mu ne tiyaaba yi dañu koy raw ak pay yi, maanaam du am tiyaaba, du am du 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 duñu ko fay. Ndax iñaan moom day lekk xolum nit. Xam nga xol bi bu fekkente ne iñaan mi ngi ci dara lu baax rek, day mel ni borom du ko mën a def. Te ku def lu baax nag wax dëgg yàlla doo am ak tiyaaba, te ku mu tiyaaba dees la fay. Mu ne day amit tëjug bunte tawfeex yi. Ki nga xam dafa iñaane nit ñi, kooku bunte ay bunte tawfeex am day tëje, du am mukk bunte tawfeex, ay tawfeex du ko am mukk, ndax ay buntam dañuy tëje, ndax la ko waral mooy iñaan ci nga xam ne nekk na ci moom. Kon juróom yooyu képp ko iñaan rek na ko bàyyi xel te xam ne benn baaxu si moom. Sëriñ bi indiwaat wax ne ku ñuy wax Abdullahi Antaki yu nee na saafaras ab xol ci juróom la nekk. Nit bu bëggee saafara xolam si tawati xol ji, na bàyyi xel juróom yi nga xam ne sëriñ bi indi ko ci téere bi. Mu ne benn bi mooy toog ak nit ñu yiw ñi, toog ak nit ñi nga xam ne dañoo yiwee.
Xam nga yiwe ak si li ko nit ñi xool li si ëpp dafa nekkul, maanaam ñu bari dañu xool yiwe ci ay yére yu set ak yu mel noonu, waaye yiwe ci ab xol lay nekk. Nit dana sol yére yu set te xol bi du yiwe, maanaam boo toogee moom rek da nga xam ne kii yiwewut. Nit dana sol ay yére, yére yi xaw a taq, te boo toogee moom xam ne kii ku yiwe la. Kon yiwe si xol lay nekk, waaye du nekk si nekkul si ay yére. Mu ne it ku bëgg saafara xol nay jàng alquran ak di xiif wala muy néewal ak lekk. Nit bu bëggee saafara xolam saafarawu, nay faral di jàng alquran, nay faral di xiif xiif bu yam boo xam ne du ko lor, nay néewal li muy lekk. Mu ne ak taxaw guddi yi di jaamu sunu borom subhaanahu. Nit bu bëggee xolam saafarawu si tawat ji, nay taxaw guddi di jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Ak it bu fekkee bëgg na saafara xol, nay taxaw, ne toroxlu ci waxtu njël, maanaam waxtu njël na ci toroxlu. Sëriñ bi it, Sëriñ Tuubaa it wax na ci téere bi ne ku ñuy wax Alfudayl Ibnu Xiyaat radiallahu taala anhu nee na am na juróom yoo xam ne bokk na ci màndargay texe, juróom yoo xam ne daal bokk na ci màndarga yi nga xam ne kum nekk ci moom dana bokk ci màndargay texe ci moom. Ak wóolu ci ab xol, ak sàmmonte ci diine. Nit bu amee ak wóolute ci xolam, am ak sàmmonte ci diineem, dëddu àdduna, am kersa ci ñaari bët, ak ragal ci aw yaram, kooku dañuy wax ne bokk na ci màndargay texe kum nekk koo xam ne nekk na ci moom. Sëriñ bi wax ne am na juróom yoo xam ne bokk nañu ci màndargay texe di nga fay dalaa indi juróom yoo xam ne bokk na ci màndargay texe, muy ak wóolu ci ab xol, ak sàmmonte ci diine, ak dëddu ci àdduna, ak kersa ci ñaari bët, ak ragal ci aw yaram. Mooy nag am na juróom yoo xam ne bokk nañ ci màndargay texe di: xol bu wow, ñaari bët yu amul kersa, mu ne duñu jooy ak néew kersa, ñaari bët yoo xam ne amuñu kersa te duñu jooy ak néew kersa, ak xemem àdduna, ak guddi mébét. Sëriñ bi wax ci téere bi ne ku ñuy wax Suhayl Ibnu Abdullah nee na am na juróom yoo xam ne bokk nañu ci wuuri si bakkan: faqiir buy feeñal ak am, ak ko xiif di feeñal ak suur, ak ko jàq di feeñal mbégte, ak kuy feeñal ak sopp ci ab noonam, ak kuy woor di taxaw guddi yi te du feeñal ak doyadi wala lu loo xam ne daal lu mel noonu lay doon. Sëriñ bi indi ci téere bi ba tey wax ne ku ñuy wax Suhayl ibn Abdullah nee na am juróom yoo xam ne bokk nañu ci wuru si bakkan: faqir boo xam ne day feeñal ak am, maanaam koo xam dafa ñàkk ba noppi di wane ne dafa am, dafa bokk ci wuru si bakkan. Ak koo xam ne dafa xiif ba noppi kenn du xam ndax dafa xiif wala déet, fu mu ko gisee rek day wane ak suur si moom, day wane daa man xiif ma dama suur. Ak koo xam ne dafa jàq,